Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Lu jëm ci caravane kii di Ousmane Sonko, démb ñoom ña nga woon fële ca Vélingara, foofee fa la ne yendu, te it foofee fa lañ war a na départ ngir ñëw fii nga xam ne moo di ca Tambacounda. Waaye nuru na ni li nga xam ne moo di ay affrontement bari woon na si seen diggante ñoom ak takk der yi ca fële ca Vélingara, waral ñenn ci ay sécurité rapproché bu kii di Ousmane Sonko. Kenn net mën nañ ko ci lim kii di moomu moom moomee gannaaw jàppante yooyu ci lañ sànni benn grenade boobee nag moo ko dal ci ab dënn ba mu mujjoon ci am ay gaañu gaañu. Waaye ñi nga xam ne ñoo di way ñiy joxe source yi nee nañu jamono ji moo ngi ci jàmm, moom moomu nekk koo xam te ne garde rapproché la ku jige loolu ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko moom waa Tambacounda ña ngi ko doon xaar, waaye ñoom itam ay affrontement ca la tàmbale woon ba ñenn te ñu jàppaleen mu di coordonnateur bu Pastef ca fële ca Tambacounda. Loole nag nekkaat beneen mbir boo nga xamante ni jamono ji ña ngi koy ŋawte ŋawte. Leneen moo di kooku di Ousmane Sonko, am na ñu naan dina jaar Kaolack ak du fa jaar, waaye daal la am ba des moo di ni kii nga xamante ne moo di kii di Abdoulaye Seydi Sow, moom moomee nga xamante ne doon na fa drainer benn caravane. Moom moomee nag la ca mbujjeen moo di ay jeunes yoo xamante ne doon nañ jug di ko jéem a yuuxu ko ya ca aju, nekkaat leneen loo xamante ne lu doy doy waar ci ab yuuxonteeg ya ca aju. Moom Ousmane Sonko nag njortees na ni tey dina départ ngir dem fële ca Tambacounda ngir mën a accéder wu ci li nga xam ne moo di dëkk boobu di fee di Tambacounda.